La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Njaboot ak Sëriñ Tuubaa gi fi teew ak njaboot ak Cheikh Ibrahima Fall gi fi teew, noo ngi leen di sant, di leen nuyu, di fay ab nuyoo ci turu Sëriñ Thierno Fall mi nga xam ne moo yilif njaboot ak Sëriñ Aliou Diouf Lambaye gépp tey, ak rakkam ja ñuy wax Sëriñ Assane, ak Sëriñ Abdoulahi mi nga xam ne moo mag ci sëti Sëriñ Aliou yi fi mu toll. Ci seen kàddu laay wax, ndax man amaguma kàddu. Ndigal loolu sëriñ bi joxe nag, sant noonu ci Yàlla bu baax, ndax nii ngeen bokki kër Sëriñ Aliou, nii ngeen bokki kër Cheikh Ibra, doon mbooloo mu toll nii, ko ne am lu mu fa tekki, ñu day ci penc kër ak Sëriñ Aliou bii nga xam ne kenn manqué wu ko ci yéen. Loolu noo ngi ci sant Yàlla bu baax, ndax dafa am lu ma fàttali 1956, Sëriñ Faliou daa jóge fii dem Lambaay, sëñ Mortala ñëw fii soxla ko, ñu dikk, ñu ne ko dafa dem Lambaay. Mu jóge fii jubali Lambaay kër sëñ Modou Diouf. Ba mu demee mu fekk fa sëñ Fallou, magam taalib bi moo xam ne bokk na ci ñi jëkk a topp sëñ Aliou. Ba mu ko gisee daa daal di yuuxoo, daal di ne sëñ Modou Diouf deseloo Lambaay dara, Cheikh Ibrahima sëñ Touba ci bennam néeg yaa ko jëkk am tey. Bis boobee la ma bis bi fàttali tey. Waaye ngeen xam ne nag noonu doomi daara lanu. Sëriñ Modou kum jur sëñ Touba la ko tudde, ñëpp sëriñ Touba leen yar mbaa doomi sëriñ Touba yar leen. Kon nag ndigal li bu jógee kenn du nu ci jiitu, xalaatu noo def mukk luy jur yeddeel mbaa xeebeel mbaa yabeel, loolu duñ ko def mukk ci àdduna. Ndax damay faral di wax ne koo xam ne li nga am ci yoon wi, xam nga la sama am daj ba am ko, wala nga xam la Sëriñ Tuubaa daj ba am ko, wala la sa baay daj ba am ko, suy dox ba agsi ci yow doo ko foyee. Ko xam la leen lañ daj ba am ko, suy dox ba agsi ci yow doo ko foyee. Benn murit nag bu tënk ci lu ndigal amut. Kër gi nga xam ne nag baat bi man lañu ko dénkandi, lépp loo xam ne Sëriñ Tuubaa da koy tere dañ koy bañ fii ci kër gi. Dañu wax ko sil gàkk, waaye murit moom mën naa sil te du gàkk, ndax benn murit yabul yoon wi. Te it koo xam ne lam am la sa maam am Sëriñ Tuubaa ko ko jox, la sa baay am Sëriñ Tuubaa ko ko jox, la nga am Sëriñ Tuubaa la ko jox. Sëriñ Tuubaa kat mëni su ne wóotiwut, ndax yaa ahlal barri yaa ahlal bahri, mëni su ne wóotiwut kon. Waaye nag ñi dikkan dañoo sellante, Yàlla rek tax leen a jóg. Waaye nag lañ wax ne Cheikh Ibra dafa gisoon Matlabul Fawzayni mu wér ko, muy làkkab Tuubaa, mu ne ah lii de damaa jàpp ne la lu juddoo ci ñag bi day moom a jaaxal, waaye kenn ñëwutu jóge ca ñag ba ci àll ba ñëw ci ñag bi. Waaye booba it sëriñ bi xam na ne janax bu juddoo ci ñag dana fekk muus mu juddoo ca ñag ba. Kon dafay mel ni loolu moom moo taxaw rek. Kon nag ndam li leen ndigal li leen sëriñ Tuubaa jox, murid yëpp bég ci, ndax dafa mel ni bi ngeen tàmbalee liggéey bi ak léegi am na lu mu jur, am nag jege, am nag wegeel, am na yaakaar, am na pas-pas, am ngeen ngërëmal sëriñ Tuubaa. Ndax kii fi nekkat ñëpp lañ war a jàppale, waaye Cheikh Mountakha mii day jàmmi kese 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 yoo xam ne faw. Te it wolof yi dañuy wax ne ab ñag day gën a ñagas la mu ñag, mbaa la mu ñag du ñoŋ. Kon loolu mooy seen taxawaay bii. Sëriñ bi nag dafa delloo Cheikh Ibrahima yëfam rek, ndax moom kat lennam loo xam ne mos na génn sëriñ Tuubaa ci ndigal, ci pas-pas ak ci yitte, loolu mos am fenn. Kon nag seen taxawaay bii Yàlla na sama borom def ko muy ak mottaliku, di ak mucc, di ak yokku, di ak aaru saayir ak baatin, te ngeen yàgg jëfe ndigal sëriñ Tuubaa, te kii fi nekkal sëriñ Tuubaa te mat ko sëkk, am yërmande, am ak lewet, am ak muñ, am ak yaatu, am ak ubbeeku.
Fab lii nga am, lii dongo yi moom mu jox leen ko, moom it lii nu ko yéene te dongo yëpp yéene ko Sëriñ Tuubaa, Yàlla na ko def tem yaatal ko ba mu àgg ci bokkam yëpp ak taalib yëpp ak yoon bi yëpp, saayir ak baatin. Noo ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, leen xamal ne Sëriñ Thierno it, boo gisee may la bu ma waxeet moo wax fu nu mën a toog day fab kàddoom jox sëñ Ablaye, sëñ Ablaye fab kàddoom jox ma. Kon bu ngeen fi nekkutit, li ma wax ci moom rek la, ci ñoom rek seen kàddu rek laa ko waxee. Noo ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant. Loo xam ne Sëriñ Tuubaa da koy bañ ci dëkkam bii, bu ma ko fi gis, bu ma ko fi dégg. Su dee doom ju ma jur mbaa muy sama jëmmi bopp yi, lu ca war nañ ko def, ndax nun amuñu dara lu ndigal mayu, te lépp loo xam ne doon dañ koy ñàkk, wàcc ndigal lu koy xañ. As gor nag bu amee loolu ndigalu ko may te ñàkk bàyyi ndigal wala wàcc ndigal mën na koo ko xañ, te lam teraanga jam yor mënu koo ñàkk, ndax kenn ku ñëw fa nga dëkk bokk ak ñoom am nga loo xam ne amuñu ko, Sëñ Tuubaa rek a tax. Kon Sëñ Tuubaa bi lu mu bëgg nañ ko ci fekk. Yàlla Sëñ Tuubaa àggali yéen.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.